Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy borom kër gi, di ko ziyaara bu wér, di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd loolu ànd ak wér gu yaram ba yéeneem yépp àgg ci yoon wi. Di nuyu mboolem kilifa yi bokkal jotaay bi, di teg nuyoo bi ci loxol Baye Serigne Samb, ginnaaw bu ñu ko nuyoo ziyaar ko, mu jot loolu ñu ko ñëpp rek, kilifa yi ak boroom xam-xam yi. Xam naa ñu am yéene rek ñëwaat seen bind bi ñu leen baaxoo andil ci téereb Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bii ñu miine an-Nubzatul Mubaraka, incha allahu taala ci kanam tuuti rek. Bismillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala ibadihi allazina astafa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, fas yéene dikkaat ak yéen rek ci bind bi ñu leen baaxoo andil ci téereb Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bii ñu miine an-Nubzatul Mubaraka. Mel na ne tey kon moo war a nekk sunu bindub juróom-ñeenteel incha allahu taala. Ñoo ngi ci faslu bu njëkk bi ci buntub ñaareel bi ba tey. Cheikh Mamadou Lamine nee na am na bis seen soxna ñëw si ziyaar si soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër sëriñ bi, ñi ñu tuddee waa barsax, waa soxna barsax yi. Boobu fekk na sëriñ baa ngi fi. Seen soxna ni maanaam niñ ko xamee rek, nga xam ne léeg-léeg am na ay soxna yu daan jógee ci bitti di ñëw di leen ziyaar si ak di leen nemmeeku. Nee na bi mu ñëwee nag ba agsi ci ñoom, nee na ñu daal di koy teral, maanaam dayob teraanga, mu toog ak ñoom nag di waxtaan ak ñoom. Waaye Yàlla dogal nag ca waxtaan wa mu daal cee wax lu ëpp, fekk booba sëriñ baa ngi leen di dégg. Sëriñ bi ci kees gi mu ne dafa sës ci seenu kees, nga xam ne mi ngi dégg li ñuy wax. Mu mel ne daal soxna sa dafa nekkoon ci derub jàmbur di wax. Bi nga xamee ne ëppal na ca nag ci loolu, fekk na soxna yi moom, soxna yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi moom, ñu ngi ne tekk ne pat, nangu ñu wax benn baat, ndax xam gi nga xam ne sëriñ bi bëggul lenn luy nuroog jëw wala yàq derub jàmbur. Te itam rus nañ ko rus gu toll ne mënuñ koo wax, mënuñ koo tere ne ko bàyyi li ngay wax. Nee na ci saasi rek sëriñ bi daal di jóg, daal di jóge fa mu nekk, ñëw ba sës ñoom, daal di leen di gëdd, daal di wax kàddu gu dëgër. Nee na ñoom ñëpp ñu daal di maase daal di daw. Mu daal di digle ne nañ ko indil aw sawara ak mat. Ñu indil ko sawara ak mat, mu daal di lakk laltu, maanaam basan gi nga xam ne soxna soosi ca la toogoon, dégg nga, daal di koy lakk, daal di koy maanaam suul. Loolu nag nekk di kiimaan tey ak waar ci képp koo xam ne rek xew-xew bi agsi na ci yow, nga maanaam nga war cee waaroo, man cee jànge itam. Loolu lépp rek mi ngi doon leeral sëriñ bi ak sàmmoom ak nim tare ci mbiri diineem. Loolu la ci doon leeral. Mu ne ñoo ngi delluwaat nag ci li ñu taxoon a jóg, te mooy leeral rek lenn ci ay mbiram bi nga xamee ne ci tàmbalik mbiram rek, bi mbiram tàmbalee tasaaroo, te booba ay atam bareegut. Kon sëriñ bi kon noonu ma ko waxee woon ci ginnaaw rek, bi nga xamee ne maanaam aw turam siiw na ci dëkk yi, daanaka Sénégal gox bu ne ñu ngi dégg aw turam, mu siiw lool nag ci xam-xam ak ci jëfe xam-xam ak ci dëddu àdduna ak ci sàmm, dégg nga, ak maanaam mu daal di kawe lool nag ci wakkiirlu ci Yàlla ak mboolem li ñu tudde maqaamaatul yaqin, dégg nga, maanaam mu teel cee amuk rawe. Loolu nag tax nit ñi teel koo dëgmal, nit ñi jublu ko, bàyyi ko ci gën ci maanaam ci gépp wàll. Ñii di ñëw ngir sàkku si xam-xam, ñii di ñëw ngir sàkku si ak ñaan. Te booba kat, dégg nga, booba taxagut mu jóg jëm ci tarbiya ak tarqiya. Booba sax waa réew mi, dégg nga, te mooy suuf si ñu ne, te mooy Sénégal, taxut ñu xam loolu muy tarbiya ak tarqiya. Foo nañu sax ak xetam, maanaam foo nañu sax ak xetam, booba xamaguñ loolu mooy lan sax. Daanaka biñ ko xamee rek mooy bi sëriñ bi jógee nag jëm ci loolu, taxaw temm ci tarbiya ñi topp ci ginnaawam ak tarqiya leen. Mu ne Dëgmal gi ko mbindee fi dëgmal nag këpp ci kawam, loolu musu koo teqaleeg liggéey gi mu war a liggéeyal waajuram, liggéey gi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal waajuram. Dégg nga, nit ñi dëgmal nañ ko këpp ci kawam, xir ci moom lool, waaye loolu doxut diggam ak mu liggéeyal waajuram. Mu loolu itam musu koo soxlaal ba ni mu war a tale boromam ak ni mu dëgmale boromam, loolu itam musu ko ci yàqal dara. Maanaam nit ñi dëgmal gin ko dëgmal ak këpp gin këpp ci kawam, dégg nga, waxtu wu nekk loolu taxul mukk mu dox diggam ak boromam. Ni mu bëgg a dogoo jëm ci boromam, loolu yàqalu ko ci dara. Ci boobu lañ ko miinoon ci ay awraat yu bari ca jamono jooja, ay awraat nee na yu bari ak ay jaamu Yàlla yu diis mu di ko toggoo. Dégg nga, boobu nga xam ne waajuram mi ngi fi, ay atam bareegut, nit ñi tàmbali di maanaam di ko dëgmal si. Ci jamono jooju la tàmbali di way nag lenn ci téere xam-xam yi ci dundu waajuram. Bokk na ci yi nga xam ne moom la njëkk a way muy Ummul Barahin, taarif woowu nga xam ne al imaamu Sanusi moo ko defoon ci tawxiid, moom la way tudde ko Mawaahibul Quddus. Moom sëriñ bi ci boppam nettali na ma ne ma sama waajur bi mu gisee way wi daa mujj du jàngale Ummul Barahin ci ludul Mawaahibul Quddus, ci Mawaahibul Quddus rek lay jàngale Ummul Barahin. Ba tax na sax nee na sama waajur ci sama way woowu te mooy Mawaahibul Quddus ci la jàngale ñaari doomam tawxiid, te mooy sëñ Muhammad mi nga xam ne moom lañ miine sëñ Cheikh Coro ak sëñ Ahmadu mi nga xam ne moom lañ miine sëñ Afiya. Sëñ Cheikh Coro ak sëñ Afiya daal sëñ Mamour Anta Sali jàngal na leen sama téere boobu di Mawaahibul Quddus. Ba tey mu way Silaahu ahlil xawf, Silaahu ahlil xawf mu nekk aw wesar woo xam ne wu gàtt la, al ki ñuy wax al imaamul Awfi moom moo ko def. Cheikh Mamadul Amin nag daal ne xawma nag kan ci Awfi yoona yi moo ko def, ndax ñoom kat néegub xam-xam bu mag lañ ca Misra te mooy Égypte. Ñi ngi bokk ci sëti saxaaba boobu nga xam ne mooy Abdurahman Ibnu Awf. Abdurahman Ibnu Awf nga xam ne bu ñuy lim al ashratul mubasharatu bil janna moo leen di fukkeel, moo leen fukkeel. Kooku mooy seen maam, ñoom ñëpp ci lañ maanaam ci lañ setoo. Moo tax ñu di leen waaye al Awfi yoona. Xaw ma nag kan ci ñoom moom maanaam moom moo def silaahu ahlil xawf boobu. Nee na mu way itam jazbatu sigaar, jazbatu sigaar mu way ko, nga xam ne maanaam ab taalif bu gàtt la boo xam ne dañuy wax ne Cheikh Sidiya Baba mu mag ma moom moo ko def, Cheikh Sidiya mu mag ma moom moo ko def. Mu leeral ci maanaam pas-pasi tawxiid, pas-pasi maanaam pas-pasi diine, maanaam aqaidu diini as-salaas, mooy al iman wal islam wal ihsaan, ñett yooyu la ci jàngale. Ginnaaw bi mu dugal ci maanaam taalifu al imaam Awfi boobu nga xam ne moom la defoon ci fiq, dégg nga, indi ci ab nubza ci tasawuf, muy dog boobu nga xam ne moom la jagleel al ihsaan, nga xam ne daal ci façon bi Ibnu Ashir taalife ab téeréem, moom ci la taalife téere boobu. Mooy li Ibnu Ashir di wax ne fi aqdi al ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki, nga xam ne aqida al imam ashari ak fiqhu al fiqhu bu fiq bu al imam Malik ak tasawuf bu al imam al Junaydi, moom la dëxëñ ci taalif woowu. Cheikh Mahamadul Amin nee na ak yeneen way ak yeneen yoo xam ne ci ay téeréem, dégg nga, ci ak njëlbeenam la leen wayoon. Loolu nag tax nit ñi cofeel guñ ko soppoon rek ñun maanaam mu dolliku ñu gën a di ko sopp cofeel gu tar, rawatina nag boroom xam-xam yi, ndax li nga xam ne moom la ñuy wax ci moom di ko nettali ba mu egg ci ñoom, ñuy wax ak mbaaxam ak ni nga xamee noonu la wane ginnaaw lépp dëgmal boroomam ak ni mu xawee ak ni mu kame ni mu kawee ci xam-xam, dégg nga. Naka noonu tamit buur yi itam sopp ko lool, ndax dañoo dégg ne moom suñu borom maanaam dafa nangu ak ñaanam, lu mu la ñaanal rek da nga ko gis. Tax ñoom ñëpp ñu daal di njëkkante ngir bëgg a xejj ci moom, kenn ku ci nekk njëkkante ngir bëgg a xejj ci moom, kenn ku ci nekk bëgg koo dafoo, dégg nga, bàyyi sa moroom. Ndax loolu kat xam nañ li ci nekk ci daraja ak ci ak ñeew, ak it bëgg nañ seenu nguur gën a yokk, bëgg nañ it nit ñi gën leen a dëgmal, te loolu mënuñ koo amee ci lu dul kum féeteel. Képp kum féeteel xam nañ ne nit ñi yow la ñuy gën a dëgmal, yow la ñuy gën a jox bopp.
Tax ñu tàmbali nag di ko bind ay leetar, di ko bind ay leetar, di ko yónnee ngir labat ak cofeelam rek, maanaam ngir bëgg mu jëflanteeg ñoom. Waaye nee na du ci tontu kenn, amu ci benn leetar boo xam ne dana ko tontu, ndax sib gum sib gum leen sib ak li nga xam ne ci maanaam ñoom ci lañ nekk. Cheikh Mamadou Lamine nee na sëriñ bi ci boppam radiyallahu anhu nettal na ma ne ma sama waajur, dégg nga, maanaam bis maanaam Lat Joor, sama waajur am na bis boo xam ne Sàmba Lawbe mi nga xam ne jarbaatub Lat Joor la ñëwal na ko. Sàmba Lawbe mi nga xam ne jarbaatub Lat Joor la, nee na ñëw na ci moom, dégg nga, fekk na booba mi ngi yóotu ak pal, daa bëgg a falu te faloo gut, nekk ci yooyu. Bi mu ñëwee daal di toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko daal jenn yitte rek mooy li nga xam ne moo ma indi, te mooy sa doom jiikat, dama bëgg nga dimbali ma ci moom, dox sama diggante ak moom te waxal ma ak moom, ndax man kat dama koo sopp lool. Waaw, dama koo sopp lool, dégg nga, yemalewu ma ko kenn ci sëriñ si ñuy dégg fii, ma bëgg daal jagoo ko, maanaam mu féeteeg man kem ni nga xamee ne yow noonu nga féeteeg sama nijaay te mooy Lat Joor. Lii daal mooy sama yitte, mooy sama aajo, boo ma ko fajalee daal desee la tuuma dara, te lépp loo bëgg ci man danga ko am. Sëriñ bi mooy nettali, nee na sama waajur ne ko waaw baax na, danaa ci dox. Te booba moom nga xam ne loolu bi mu koy wax Sàmba Lawbe da ko wax ngir maslaa, waaye xam na xel ne sëñ bi moom loolu yitteelu ko, te gëstuwul Sàmba Lawbe, gëstuwul ay moromam. Dégg nga, te itam daana bind waajuram di ko wax naan ko waa ji soril buuri adduna yi, di ko wax naan ko soril buuri adduna yi, ndax jege gi ngay jege ak ñoom ak di jëflante ak ñoom loolu gënul. Ginnaaw nag loolu moo ko daan wax waajuram, kon dañoo jëlale moom ci boppam muy jeng di jëm ci buur yi wala muy amlante ak ñoom, loolu moom xel xalaatu ko. Nee na bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na maanaam ñu yónnee woolu ko, sëriñ bi nee na ma daal di ñëw. Bi ma ñëwee ba bokk ak ñoom benn jataay, sama waajur a ngi toog, Sàmba ngi toog, Sàmba Lawbe. Nee na sama waajur ne ma kii kat Sàmba Lawbe la, moom nee na dalaa sopp lool, mu sàkku ci man ma jottali la maanaam cofeel gi mu am ci yow, mu bëgg nag nga bokk ci ñi ko gën a jege, wala sax yow nga nekk ki ko gën a jege di ki gën a xeej ci moom. Ana looy tontu ci loolu? Sëriñ bi nee na ma daal di noppi ngir rus gu ma rus sama waajur ak màggal gu ma ko màggal. Sama waajur daal di baamuwaat wax ji ne ko ah Sàmba Lawbe mi mii kat tànk yi ko yëkkati lenn rek la, mooy nee na daf laa sopp, mu wax ne naa la jot li loolu cofeel gi nga xam ne moom la am ci yow, dégg nga, bëgg nag nga bokk ci ay xejjam wala sax yow ngay ki gën a xejj ci moom. Loolu daal laay laaj lan moo ci sa gis-gis ak loo ci tontu. Sëñ bi nee na ma daal tontu, ma daal xam ne tontu mënut a ñàkk nag, ma ne ko man day li ma ci tiital mooy rus naa lool sama borom tabaraka wa taala di yër sama xol di ci fekk maanaam muy jeng jëm ci lenn lu dul moom ngir bëgg àdduna. Rus naa lool malaayika yi di ma gis may jóg, dégg nga, di maanaam malaayika yi di ma gis, malaayika yi nga xam ne ñoom waxtu wu ne ñaa ngi ca la leen Yàlla digal, duñ ko mooy mukk, ñu di ma gis ma jëm ci lenn lu bokkut ak ñoom lañ nekk, te mooy xëtt ndigal. Sama tànk yii daal di ma yanu may jóg di sàkku lu bokkut ak la malaayika yi di sàkku, loolu daal ci dëgg-dëgg rus naa ko te jomb naa ko. Nee na sama waajur daal tudd Yàlla daal ne subhanallah, haza mashrabun ba'id, lii de naanuwaay bu kawe la, maanaam martaba bu kawe kawe la, kon de moom du mën a am lim bëgg. Sàmba lay wax, mu ne kon de Sàmba moom du mën a am lim bëgg. Cheikh Mamadou Amin nee na nettali nañ ne sëriñ bi ci boppam daana bind waajuram di ko tegal foo xam ne rek bu ñëwee dana ko gis, waaye daawul jàkkaarloog moom di maanaam di ko wax, ndax rus gum ko rus ak wegg gum ko wekk. Naan ko waa ji teqalikool ak buur yi adduna yi, ndax ñoom kat seen tedd ngal adduna ji toroxtaangal àllaaxira rek lay jur. Bu ko defee waajuram bu ñëwee gis kayit woowu nga xam ne moom la bind, bu ko xoolee rek dana xam ne moo ko bind, ndax dana xam ndax xam na ay waxam. Bu ko defee nag bu ko wooyee ba mu ñëw, mu ne ko rafetal nga, maanaam def nga jëf ju maanaam jëf ju rafet, waaye na nga xam ne kat lii may def te mooy di jaxasoog buur yi nii, defuma ko ngir xemmeem seen adduna sii ñu nekk, waaye dama ko def rek ngir intérêt njaboot gi. Waaw, dama ko maanaam intérêt njaboot gi nga xam ne maanaam maslaa ak ñoom daal munta ñàkk, maslaa ak ñoom mu maanaam munta ñàkk ngir intérêt njaboot gi, li fekk yaa ngi ci seen suuf. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi ci seen suuf, Maslaa ak ñoom mënta ñàkk, dégg nga, ngir boo ko deful ngir lenn it nga def ko ngir intérêt sa njaboot. Wa daarihim maa dumta fi daarihimo wa ardihim maa dumta fi ardihimo. Ma ngay maslaa ak ñoom li feeg yaa ngi seen kër, na nga leen di neexal, dégg nga, di seral seen xol li feeg yaa ngi ci seen suuf. Cheikh Mamadou Amine nee na bayit wi nag sëriñ bi ci boppam moo ko wax, ma dégg ko, waaye taxut nag ma xam kan moo ko wax, maanaam kan moo taalif bayit wi. Sëriñ bi bi may nettali xista bii diggam ak waajuram, nee na ci la daal di tari bayit wi, dégg nga, ma daal di koy jàpp, waaye taxut nag ma xam kan moo woy bay, maanaam bayit wi. Cheikh Mamadou Amine nee na sëriñ bi wax na ci biiri mbindam, mi ngi ci Aljawharu Nafis, nee na wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai lakin mudaaratuhum qad nudibat kama bi nassin fi xadisin qad sabat wa xadduha irdaauhum fi gayri ma nuhiya makruhan qulaw muharrama walam taliq illa li aalimin kamil qad kaana za adalatin wala yamil. Nee na boo demee ci Aljawharu Nafis daa fekk sëriñ bi di wax ne na ngeen moytu di jaxasoog maanaam buuri adduna yi, ndax jaxasoog ñoom kat bokk na ci li gën a bon ci àdduna, bokk na ci li yées. Waaye nag maslaa ak ñoom nag sopp nañ ko moom, maslaa ak ñoom tuyaaba ju rëy ngi ci, ni nga xamee ne noonu la ko xadis bi waxee. Maslaa ak ñoom nag nee na mooy maanaam seral seen xol ci loo xam ne lu Yàlla terewut la, waaw, di seral seen xol ci loo xam ne nekkut lu xaraam, nekkut luñ sib. Nee na loolu mooy dëgg-dëgg maslaa ak ñoom. Loolu nag dégg nga yellul ci kenn lu ku dul ñaar ñii rek, boroom xam-xam bu mat, dégg nga, boroom xam-xam boo xam ne ab xam-xam mat na ba noppi mu boole ci maandu, boo xam ne xam-xam mat na sëkk, dégg nga, ba noppi mu boole ci maandu, ndax boo xam-xamam matul daañ ko yóbbaale ci lu mu xamut te fekk gënut, bu maanduwut faaw ñu jengloo ko, def loo ko loo xam ne dégg nga diineem gërëmu ko. Cheikh Mamadou Amine daal ci teg commentaire wane ne Sëriñ Maam Mor Anta Sali daal moom wax na dëgg, loolu mu tontu sëriñ bi lu wér a wér la, ndax maanaam maslaa gi mu daan maslaa ak buur yi ak mudaarante gi mu daan mudaar ak ñoom, loolu moo tax mu mucc ci ñoom, loolu moo tax mu mucc ci ñoom. Mu ne moom bu fekkonte ne bëgg na ab maanaam ñu fal ko muy àtte, kon buur yi kenn du leen àtteel ku dul moom, waaw, kenn du leen àtteel ku dul moom, waaye loolu maanaam daf leen ko bañaloon, musta nangoo dëkk ak ñoom ci benn capital. Bokk na ci liy wane matuk xelam moom Sëriñ Maam Mor Anta Sali ak dëgër gum dëgër ci diineem, mooy mosuñu koo soppi, mosuñoo soppi jenn doomam, du ca Saalum du ci Kajoor. Li wér te wóor daal mooy yar na ak njabootam ci diine, taxawu leen ba nangu nguur gi nekk ci buur yi jox leen ko, nangu cëriñ gi nekk ci sëriñ si jox leen ko. Te lii firndeel loolu mooy moom maandu gi maandu moom Sëriñ Maam Mor Anta Sali ak jikkoom ju rafet akuk fegoom, dégg nga, ak dëddu gum dëddu àdduna, ànd ak loolu lépp nag mu boole ci di laabire buur yi ak di leen guider, di leen orienté, di leen teg ci aw yoon. Képp ku ci ko ci laaj xalaat, maanaam mu wax la lay dëgg, wax la lay sharia ak la ca diine wax. Loolu tax na ñoom ñëpp ñu maase ci sopp ko ba noppi màggal ko. Nit ñi itam biñ gisee loolu di gëm ak buur yi tax ñoom itam ñu maase ci sopp ko. Boroom xam-xam yi ak kilifa yi ak ñi nga xam ne dañoo am koomum àdduna, ñoom ñëpp maase ci sopp ko. Tayit nag ñoo yey, ndax mboolem luy tax ñu war a sopp nit rek dajane ci jëmm jooju, te mooy Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Ñu gis ne moom mooy ki nga xam ne moo yeyoo ñu jaxasoog moom, mooy ki nga xam ne moo yeyoo ñu fréquenté ko di jaxasoog moom, ndax dëgg rek la leen di wax. Cheikh Mamadou Amine nee na ñoom ñëpp maase nañ ci gis ne moom Sëriñ Maam Mor Anta Sali mooy ki yeyoo ñu fréquenté ko, jaxasoog, maanaam jaxasoog moom. Loolu moo tax ñu sopp ko lool, sopp itam ay doomam ci ak dundam. Ñu sopp ay doomam ci ak dundam, sa maanaam sàmmonteeg kóllëreem itam, maanaam sàmm seen kóllëre ci ak njabootam ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Maam Mor Anta Sali génn na àdduna. Ñoom buur yëpp dañoo maase sopp Sëriñ Maam Mor Anta Sali ba noppi sopp ay doomam. Bi Sëriñ Maam Mor Anta Sali génnee àdduna it sàmm nañ kóllëre googu ci ak njabootam. Dégg nga, tayit nag ak njabootam nekk ñoo xam ne ñu Yàlla baaxal lañ, ñoo nekk ñoo xam ne suñ borom da maanaam ginnaaw boo xamee ne Sëriñ Maam Mor Anta Sali def na ci ñoom lim man lépp, Yàlla daf leen a baaxal ñoom. Rawat na nag kii nga xam ne moom la ñuy bind ci moom te mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ñoom naka jekk mosuñoo jóg ci di bëgg mu jege leen ak jaxasoog ñoom, kem ni ma ko waxee woon ci ginnaaw. Léeg-léeg sax dañ ko daan yedd ci wan gim leen wan gannaaw ak ni mu leen di maanaam dawe ak ni mu leen wane ginnaaw, nga xam ne musta nangoo jaxasoog ñoom. Te it nee na bu ko defoon dana ci amee loo xam ne kenn mësu koo amee, kenn mësu ko amee ci buur. Waaw, bu ko defoon jaxasoog ñoom dana ci amee loo xam ne ci ay may ak ci ay cadeau loo xam ne, dégg nga, lu jafe-jafe la keneen am ko. Loolu moo tax mu bind ak ab xitaa, dégg nga, ay abyaat di leen tontu ñoom ñi ko doon digal mu jeng jëm ci buur yi. Te mooy bi mu naan: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al ilmi wa diini wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Ñoom dañu ngi naan ma jengal, jéema la am lanteeg buuri adduna yi, boo bëggee sa mbir baax, boo bëggee sa mbir baax, na nga jéem a am lanteeg buuri adduna yi. Boo ko defee de, dañ ci jëlee ci ay cadeau ak ci ay may loo xam ne dootu jeex, dootu jeex mukk. Ma ne leen man de sama borom doy na ma te doyloo naa ko, te man kat dara seddul sama xol lu dul xam-xam ak diine, te man kat yaakaar ak ragal defuma ko kenn ku dul sama borom, ndax mooy ki nga xam ne bu ma ñàkkee moo may woomalal, dégg nga, bu ma jàqee moo may musal. An ne ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini. Naka laa jëlee sama mbir di ko wéer ci gaa yoo xam ne seen mbiri bopp rek dañ cee lot, ni nga xamee ne noonu la miskin di lotte ci mbiri boppam. Aw kayfa yab'asuni xubbul xutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini. Wala bokk naka la ma sopp poñetum adduna mu ñàkk solo mi rek di ma yóbboo ci may dëkk ak gaa ñoo xam ne seen ëtti kër yi mooy chardé saytaane yi. In kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla ra'i wa shayni. Mu ne man de bu ma amee njàqare wala ma am aajo, damay woo rek borom arash, moom rek moo ma ci doy. Huwa al mu'inu allazi la shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma sha ay takwini. Mooy aji dimbalee ji nga xam ne lottul ci dara, mooy aji amal ji lu ko soob ca waxtu wam ko soobee ak nam ko bëgg a maanaam amale. In shaa taajila amrin kaana za ajalin aw shaa tajilahu yabta ila alxiini. Bu fekkee bëgg na mbir gaaw, mbir mooma daal di gaaw ca saase, daal di am ca saase. Bu fekkente ne bëgg naa, dégg nga, mbir bañ a am ci saase, ñu wutal ko ab dig, maanaam mbir moomu du weesu mukk dig booba, faaw rek loola ca dig ba mu ko bëgg rek lay amee. Yaa man yaluumu fala tuksir wada azali is lastu min faqditi dunya bi mahzuni. Yow mi nga xam ne yaa ma yedd nag, sa yedd gi mëtta baril, bàyyi ko, ndax man kat ñàkk adduna sii, dégg nga, du ma jàqaloo mukk. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Bu fekkee sama sikk day mooy dëddu gi ma dëddu seen peñutum adduna mu ñàkk solo mi, sikka ngoog soo xam ne sikk su riis la, sikk su foor la, sikk su am maanaa la, soo xam ne du ma gàcceel mukk ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon xam naa mbokk yi, incha allahu taala, bindub tey bi dañ koy yemale foofu rek ba beneen yoon ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.